Bismillaahi rahmaani rahim. Waxtaanu semaine bi, samedi 6 fan ci weeru digg Tabaski 1441. Mbokk jullit yi, semaine bi ñu génn am na ay événement yu mag yu xew ci sunu réew. Journaliste bu mag bu def ay jéebaane ci ak yàqute gu rëy gu doon law ci biir réew mi, ñu convoqué ko ndax ay jafe-jafe yu mu am ak ëmb bu ñu doon yàq. Wante itam ay information yu jëm ci bari alal lool, fexe ba teg loxo ci ay suuf yoo xam ne ay baykat ñoo ko moomoon, doon ca daan seen wërsëg. Ay xibaar yu yëgle ne président de la République dafa jaxasoog ñoo xam ne feebaru corona da leen a laal, ba moom jiitu réew mi fi mu toll nii mu nekk ci fan yi quarantaine. Faatu porte-parole ñi nga xam ne ñooy tariqa tijaaniya, Cheikh Pape Malick Sy. Niki noonu itam faatu xalifa généralu Thiénaba, Cheikh Ahmad Tidiane Seck, bi ñu daan dàkkantalee borom Alquran. Événement yi yépp xew na ci biir semaine bi ñu passé ci sunu réew. Ñu war cee taxaw nag ak ay jàngat ci yu njëkk yi: tuuma yu ñu teg ci journaliste bi, ak itam tuuma yu ñu teg ci borom alal ji ñu jàpp ne dafa bëgg a nangu ay suufi jàmbur. Yooyu daf ñuy jàngal war gu ñu war a góor-góorlu yar njaboot gi yarub lislaam, ndax yarub lislaam dafa matale, day yar xolu doomu aadama ki, ndax fa la pas-pas di féete ba mu baax, sell, rafet. Lépp luy ay feebar ñu dindi ko, lépp luy ay tilim tilim, ay gàkk-gàkk yu ne ci xol ñu dindi ko ci. Yar doomu aadama ki itam ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala bu sell gu dëppook na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Yar doxalinu doomu aadama ki ba lépp lu ne daf koy tibbee ca na ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee. Yar nit ki itam ci jikko yu rafet yoo xam ne daf koy may mu sangewu, aar boppam, sori lépp loo xam ne lënt la, wante itam di doxee doxin woowu maslaha xeet bi yépp lay xool, waaye du xool loo xam ne maslaha boppam kese la. Yar bu rafet bu matale bii moom la lislaam di def ci nit ñi. Waaye bu ñu seetloo léegi, ñu bari ci parents yi, li ñu xëtte woo rek mooy former seen doom. Mën nañ ko def cadre bu mag wala ingénieur bu mag, fàtte pas-pas ba, fàtte diine ja, fàtte jikko ya. Te loolu mooy tax dëgg-dëgg mu nekk doomu aadama boo xam ne bu baax lay doon, ndax dina sàmm àqi Yàlla subhanahu wa taala boromam, sàmm itam àqi mbindeefi Yàlla yi nga xam ne ñooy ay moroomam yi muy dundandoo. Kon du doy rek nga former nit ki ne formé naa ko, mën naa liggéey. Waaye du doy rek nga jël alal teg ci loxoom ne jox naa ko alal, lu mu bëgg mën na ko def. Su boobaa ay yàqute mën na ci am. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca ñaanam ga: "Allahuma inna nasaluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina." Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njub, maa ngi lay ñaan ragal Yàlla, maa ngi lay ñaan ak sàmm ak aaru, maa ngi lay ñaan am koom. Am koom su ñëwee te fekku fa aaru, mën naa dugal nit ki ci ay bàkkaar ki mooy Yàlla, mooy Yàlla, ay njaaloo ak yu mel noonu. Su alal ñëwee itam te fekku fi ragal Yàlla, mën naa tax nit ki di jalgati àqi doomu aadama yi. Dooleem rek lay jëfandikoo, intérêt boppam rek lay xool, xoolul li nga xam ne mooy intérêt société bi. Alal itam su fi fekkul ak njub, mën naa tax nit ki di défendre ay bidaa ak i bàkkaar ak i ñaawteef yu juyoog njubug borom bi subhaanahu wa taala, di jëfandikoo alal ji nga xam ne moo nekk ci loxoom. Kon nañu góorgóorlu bu baax, bàyyi xel ndaw ñi ci yar leen yarub lislaam boobu nga xam ne yar bu matale la. Amma kilifa yi nga xam ne faatu nañu, Cheikh Pape Malick Sy Rahimahullah, di porte-parole tariqa Tijaaniya. Nekk noonu itam xalifa Canaba Seex Ahmad Tijaan Sekk bi ñu daan dàkkantalee borom Alquran. Ñaari kilifa yu mag ci réew mi, ay seede yu bari jib jëm ci ñoom, ci seenu baax ak seenu jub. Seex Ahmad Tijaan Sekk dañ ko daan dàkkantalee borom Alquran ndax bëgg Alquranul Karim ak di ci góorgóorlu, di ko jàngale ba nekk mag, waaye samp ay jàngukaay yoo xam ne dafa continuer di tasaare li nga xam ne mooy Alquran fële ci Canaba Seck, nga xam ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne tey fii ci Sénégal li ñuy tuddee dóori sariya, muy ku njaalo te mosoo sëy ñu dóor la 100 yar, ba léegi ña nga ko fay taxawal. Kon faatu kilifa yooyu ak li ñu taxawe woon ci société bi ak personnalité yi ñu amoon ak seede yi nga xam ne yépp dégg nañ ko mu jëm ci ñoom, dafay tekki ne lépp sunu Borom subhaanahu wa taala daf ko planifié ba pare. Loo baax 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 baax, doo jéggi sa àpp. Loo bon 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 itam, doo jiitu sa àpp. Lépp Yàlla subhaanahu wa taala daf ko planifié. Kon mu jaadu ci kenn ku ne ci ñun mu baax, mu yokk ak mbaaxam, mu nekk ci safaan ba mu gaaw tuub dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala balaa dee ñëw di ko fekk ci ñaawteef yooyu nga xam ne moom la nekkoon. Ñoo ngi jaale julliti Sénégal yépp, di jaale tariqa tijaaniya bi nga xam ne ci la ñaari kilifa yooyu askanoo woon. Jullit nag, lépp lu dal ci kawam, Yàlla subhaanahu wa taala jàngal na ko fan la ciy teg tànkam. Wa bassiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla bégal na ñi nga xam ne su musiba dalee ci seen kaw, lu mu tiis tiis, ñu delloo ko ci Yàlla. Yàlla moo leen fi indi woon, Yàlla subhaanahu wa taala la soob itam mu jël leen. Ñooñu Yàlla subhaanahu wa taala dig na leen ñetti fay: salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla jéggal leen, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na Yàlla dugal leen ci àjjanaam yu kawe ya, boole leen ak yonent ya ak siddiqoon ya ak suhada, wa hasuna ulaika rafiqa. Mbokk jullit, ñaanal suñu way dawlo yi ci ñi nga xam ne ay jullit lañu woon. Loolu moom lañu suñu diine jàngal. Borom bi subhaanahu wa taala tudd na ci jullit ñu baax ñi seeni melokaan ne: walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw saxaaba yu baax ya, gannaaw jullit ñu baax ñi, ñu topp ci seen ginnaaw, seenug ñaan mooy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jéggal nu, waaye jéggal suñu mag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci lislaam, ñoom itam Yàlla leen Yàlla jéggal. Waaye dañu daan ñaan itam Yàlla subhaanahu wa taala bañ a def ci seen xol xoñ-xoñ lu ñuy ëmbal kenn, lu ñuy ëmbal kenn ci jullit ñi ci mbeñeel, Yàlla bu ko Yàlla def ci seen xol. Xam ngeen ne loolu mooy salaamatul qalb, mooy xol bu set bi nga xam ne moo nekkoon suñu waxtaan ca semaine bi la passé. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla aar, Yàlla nañ Yàlla sàmmal réew mi, Yàlla na Yàlla teg ñu ci siraatul mustaqim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.